Waa di yéen, may lu mu def? May munaas lu mu def? Munaas la la def? Ah, waaye ku xam lu may def, dimbali ma ci. May mii kat am na lu mu def, am na lu muy nëbbu de. May am na lu muy nëbbu, am na lu mu def te kenn yëgu ko te bëggul ku ko yëg. Moo tax li may def war nañ koo xam. Ndax man xool naa ñëpp, xool naa ñëpp, mais xataraayu gim ci xataraayu, kenn xataraayu ko ci. Xataraayu na ci Yacine Fall, xataraayu na ci maître Bamba Cissé, mais Alioune Sall nag, ministre de communication bii muy xataraayu ne daa bëgg, da koo bëgg a rey. May lan la def? May kan moo xam lu Maïmouna Ndour Faye def ba tax muy xataraayu, ba tax muy tiit? Lan nga def? Bu fekkee defoo, lan ngay tiit ak lan ngay ragal? Ah, man de jaaxle naa. Ñi jub ñëpp de, ñi jub ñëpp, biñ taxawalee gouvernement bi, félicité nañ, ànd ci, kontaan ci, bég. Mais yow may, lan nga def? Man su ma nekkoon état, sa voyage wi nga def dem fekk Cheikh Yérim, man dinaa audit voyage wi. Y a quelque chose, hein? Lan la may def? Loolu état war nañu cee dimbali. Lan moo tax may di xataraayu? Lan moo tax may jàpp sax waa Pastef naan leen dañuy fen? May yow nga yor organe de presse, ne ab journaliste nga, ñu taxawal gouvernement bu bees, nga war a mën a teg analyser, mais nga yut sa booy journaliste teg ko mu ñëw, nga ñëw yow comme invité pour mën a toog di xas état bi, pour mën a toog di xas ay ministres yoo xamante si nii sax toogagun, jël defagun sax passation de service, defagun seen liggéey, nga taxaw ne da nga leen di xas. May lan nga def? May ana looy nëbbu? May ana lan nga def ci ñaawteef? May ana looy nëbbu? Maïmouna Ndour Faye, lan ngay tiit? Maïmouna Ndour Faye, lan ngay ragal ci maître Bamba Cissé mu nekk ministre de l'intérieur? Maïmouna Ndour Faye, lan ngay ragal ci maire Yacine Fall mu nekk ministre de la justice? Lan ngay tiit ak lan ngay ragal? Lan nga làq? Lan nga nëbbu? Lan nga denc? May war nañoo poser question. May de, leeral ñu loo def. Lan nga def may ba tax ngay tiit? May ana lan ngay tiit ci Alioune Sall mun bàyyi ci ministre communication mu continuer di doxal presse bi? Ana lan ngay tiit ci kooku? May lan moo la jaral ba nga nekk naan waa Pastef dañuy fen? May lan moo la tegg ci si journaliste bi nga nekkoon? May lan moo nekk ci suuf? May li nga def war naa rëy de. Munaas li nga def war naa rëy. Adji Sarr 2 li nga def war naa rëy. Ñu nag xam nan la bu yàgg ba léegi ci tappale nga nekk. Yàgg ngaa tappale de, boobu ñëwaguñ au pouvoir. Dañoo ñëwaat au pouvoir, nga jàpp ne mën nga noo neexal, jaar ci suuf, def ñu nekk màggatum kooba ba jéem a jaar ci suuf am la nga doon am ci Macky Sall. Mais may loolu mënta ne. Déedéet, mënta ne. Jéem ngaa jaxase président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, sottiwul. Keroog yaag saytaane bi, fenkat bu mag boobu nekk ci Paris, ngeen toog di jéem a yàq deru El Malick Ndiaye, naan moo nekk ci diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo ci nekk ci diggante jox jàmm ak wax jàmm ak wax lu baax. Loolu ngeen ko soxoro, loolu ngeen ko iñaane. May lan nga def? May lan mooy sa problème? May lan ngay nëbbu? May baadu da ngaa nekk ci ay ñaawteef? Maïmouna Ndour, mbaadu dangaa nekk ci ay ñaawteef? Maïmouna Ndour, mbaadu dangaa nekk ci loo xamante si ni loi da koy bañ? Boo ci nekkee rek dinañ mel ne Pokolin ci sa kaw. Loolu moom amul sax werante, parce que justice bi nekku fi di raayati ay dossier. May lan nga def? Leeral ko mu leer. May loo def bay tiit? May lan ngay ragal ci Yacine Fall ak maître Bamba Cissé? Lan ngay bañ ci Alioune Sall, ministre communication? Xanaa dangaa nekkul en règle. May kan moo la tere def sa liggéey? May dangaa xëy ñu wàccee la ay gendarme ci sa biir télé ne la doo liggéey. Dangaa xëy ñu coupé say micro.
Ndax dangaa xëy ñu coupé say signal. May lan moo soppeeku, lan moo doxatut? Wala robinet ya doon jóge palais moo ñëwatut? Wala sa voyage bi nga def yaag Cheikh Yérim Seck, kan moo nekk ci ginnaaw? Rapport scientifique bi daa jóg rek nga jóg dem. Luy problème bi may? May baa dangaa nekk ci lu jubut. Barke alxuraanu karim, bu fekkee dangaa nekk ci lu jubut, booy boo nga fexe mu jub. Barke Alxuraan, boo ci nekkee dina mel ne Pokolin ci sa kaw, parce que duñ baale, duñ maye dara. Réew mi dañ koy redresser, danoo nekk ci plan de redressement. Lépp loo xam ne dafay dëng, ñu fexe nun ko jubbantee. Maire baa dangaa nekk ci lu dëng lu ñu war a redresser. Maïmouna Ndour Faye, li nekk ci ginnaaw lii war nga nu koo wax, li waral xataraayu bi ak xol bu bon bi ak toog ci plateau yi di saaga, te am nga 75 at. Candidat sax mënatoo koo doon ci réew mi ndax retraité nga. May lan mooy problème bi? Mbaadu ay gone lay yónni di la wax loo? May lu taxoon nga paas dem defi émission bi, émission boo xam ne tikkiwul dara, ngir manipuler askan wi, yëf yi jëlu 2 jours mu dem sax daan ci ndox mi. Looloo tax ngay xataraayu wala lan? Mbaadu da ngay def lu ni aaye?